Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dalee nag jàmm ci Feeling Dakar TV. Nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, jaajëfal leen ci ànd bi ak suñu ay programme. Ñu ngi leen di dalal ci actualité yi, rawatina li gën a fës ci wàllum people. Yooyu les actualité dañu koy dox ak Fatel Sow, di jabaru kii di Ngaaka Blindé. Moom nag ñu ngi koy waxtaanee. Li ko waral moo di kàddu yi nga xamante ne ni yëkkati na ko jëmale ci infidélité jëkkëram, mais li nga xam ne également dund na ko ci biir këram. Moom Fatel Sow daal di jël courage am à deux mains, jàkkaarloo ak Pape Cheikh Diallo, dafay révélation. Moom chanteuse sénégalaise bi di Fatel, moom surprise la daal di def ci bi mu waxee ci boobule interview ci vie privée. Moom bi mu ci yëkkati ay kàddoom, rawatina ci diggante moom ak jëkkëram di Ngaaka Blindé, li mu xamle moo di Baba dama ko bëgg inconditionnellement. Loolee la xamle, cofeelam ci jëkkëram wanewaat na ko, mais également la mu ca yokk moo di franchise bi mu am ci infidélité jëkkëram. Franchise bi nga xam ne moom Fatel daal dina ko def ci infidélité jëkkëram, Fatel del siwaat na ci loolu bu baax a baax. Moom nee na dafay fréquenter parfois ay jigéen, dafay ñëwaat ci moom Fatel daal di ko rek xamal, mu def ay recherche, bu gisee ne jaax na ko, mu ne ko waaw, baax na. Loolu di déclaration bi nga xam ne rapidement dañu ko gis mu fees ci réseaux sociaux yi, rawatina ci réseau bi di TikTok. Waaye ay jigéen ñu bari gis ci nag mbir mu leen jaaxal, nee nañu mënuñoo comprendre loolee. Moom Fatel la mu expliqué bi nga xam ne sax bi mu koy wax daf ci ànd ak di amusé wu, di reetaan. Nee na loolu moo ko gënal fuuf muy dund li nga xam ne du xam ne jëkkëram mi ngi doxaan. Moom sax jàpp na ne loolee dafay tax nga di ko tromper, di ko wax, moom moo ko gënal fuuf ngay dem di def ci ginnaawam. Loolee sax la teg ci ay kàddu. Mu nekk biir mi nga xam ne mi ngi wéy di fees bu baax a baax ci li nga xam ne moo di réseau yi, ak ku ci nekk appréciation bi nga xam ne daal dina ko ci am. Leneen ci actualité, kii di woykat bi di Titi. Moom Titi nag ba tey ci bi muy def promotion albumam, cette fois-ci nag dafa mer ci yenn ci ay question yi ñu koy laaj. Nee na nañu ko may jàmm ci mbirum featuring, maanaam daal bokk ak yeneen artiste ay woy. Moom Titi nag dafa mel ni doyal na ci boobule question, ci bi nga xam ne sax mi ngi doon tontu ci question bi jëm ci mbirum Aïda Samb foofee ca Zik FM ak animatrice bi di Alima Ndione. Mbir mi nag nee na mi ngi commencé di ko énervé, mbirum duo bi comprendre, te tax na mi ngi koy wax lu tax ñu bëgg ko forcer ne ko wëyal ak kii wala nga wëy ak kële, lu tax ñoom bu ñu bëggee featuring du ñu ma contacter directement. Ba tey mu continuer waat ci boobule ton, ne nag dinaa wax mu leer nañ benn yoon, duma def duo ak moom. Je vais être clair, je ne ferai pas de duo ak moom, soxlawuma def duo ak moom. Ci loolee sax ñu jàpp ci ki nga xam ne moom moo di Aïda Samb, na ma bàyyi tranquillement, tey tamit ñu may ma sama jàmm. Ñu ngi def seen album te man bokk ma ci, mani tamit soxlawuma def sama album daal di leen ci dugal. Nañu tourner boobu les pages te bàyyi ma man Ndeye Fatou Tine ma daal di continuer promotion bi nga xam ne maa ngi koy def ci sama album. Leneen ci actualité jëm ci procédure d'extradition bu Doro Gueye. Moom Doro Gueye nekkee ci diwaanu Paris, procès ba daal dinañu ko dàqandiwaat ba le 3 septembre selon yenn ci ay xibaar. Moom homme d'affaires sénégalais bi, benn mandat d'arrêt international moom la ñu lancé woon contre moom ci mbirum escroquerie foncière. Ci ba ñu ko rek abordé, mu comparaître le 9 juillet bi ñu génn ca cour d'appel bu Paris. Nee nañu nag dañu dàq boobule procès. Li ko waral moo di juge ba dafay sàkku rek ci autorité sénégalaise yi ñu jébbal ko yeneen i xibaar, dafa soxla yeneen information jëm ci boobule dossier. Ci jamono jooju, juge bu troisième cabinet près le tribunal de grande instance bu Dakar, moom mi nga xam ne moo defal boobule mandat nag, dina wëyal ay investigation, mais dafay nekk sans Doro Gueye mi nga xam ne ci contrôle judiciaire la nekkoon, daal di dem foofee ca France. Moom Doro, li Ñu koy toppee nag mu ngi toll ci somme bi nga xam ne bu ñu ko xaymaa nekk na 1 milliard 200. Moom la ko homme d'affaires bi di Zikroula Sow di toppee ci mbirum jënd ak jaay jëm ci wàllug soof, ci wàllub suuf. Waaye moom Doro Gueye, li ñu mën a jàpp daal moo di pour mu dellu si Sénégal, mun nañu wax ne yeggaguñ ca, ndax procédure ba ba tey ñu ngi wéy di ko renvoyer. Diop Iseg moom nag dañu ko génnee ci kër gi nga xam ne foofee la dëkkoon ca Sacré-Cœur, jël ay bagage am jox ca mbedd ma, takk der yi di ay policier daal di fa fees dell. Ñu xëyoo ko tey ci alxamis ji. Moom Diop Iseg mi nga xam ne amoon na fi ay jafe-jafe ak chanteuse bi di Dieyna Baldé, ba tey boobu les dossiers nekk ci wàllub yoon. Cette fois-ci moom ak ancienne soxnaam la di Aïssatou Seydi. Moom Diop ci ba mu njëkkee gañe sax li nga xam ne wala bi ko tribunal la joxee dëgg, procès ba di wéy di ay at, finalement kii di madame Diop moo mujjee am sax dëgg ci kawam, di décision bi nga xam ne moom moo mujj. Moom Diop nag ci ba ñu ko xamalee rek ne dafa war a génn ca boobulee kër ak negeni, mu mel ni defu ko. Ba tey nag ñu xëy jiital ay takk der, génne ay bagage am teg ci mbedd mi, di mbir mu doy waax mi nga xam ne ñu ngi koy gis à peu près ci ñu ci bari ñu koy partagé. Liss Ndiago moom nag jaarul sax par quatre chemins ngir wax sax defetam boobee, naqar ga mu ca jëlee, mais également responsabilité yi ñan la ko sëf. Moom Liss Ndiago nee na sama entourage dañu ma tooñ, di ay kàddu yi nga xam ne ci moom la jógee ginnaaw sax récente sortie bi nga xam ne frère am def na ko. Moom Liss daal di génn ci rek défaite bi nga xam ne dox na ci diggante moom ak Ada Fass. Nee na dafa dépassé ci làmb fi nga xam ne dañu koy jàppee mystiquement, maanaam daal gàllaaj daf koy jàpp ci noonee. Moom Liss di accuser directement entourage am, nee nañu defuñu li ñu war a def ba mu mun a am victoire. Moom jàpp ne nag liggéey bi nga xam ne gan entourage am war nañu ko def, defuñu ci dara. Kon tey ji bu daanoo ci boobulee làmb, moom lépp daf ko jëlaat sëfaat leen ko ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam. Coow li nga xam ne dox na ci diggante Mama Vulgaire ak Dabay Baax ba tey di woy di continuer, ginnaaw sax bi ñu gisee moom Mama génn def ay révélation wala sax di wax ni mbir ya demee, ba ci sax ki ko joxoon yooyu les marchandises, Mame Ndiaye Savon idam, ñu gis ko mu génn def ay révélation. Kii di Dabay nag nee na dafa sonn, moo tax na mu génn daal di leeral Sénégalais ci ay kàddoom, muy xamle ne Mama Vulgaire daf ko tiim foofee ca foire ba, saaga ko ba mu rek doyal la. Moom réagirul ndax dafa xam fi nga xamante ne ni moom la toll te du def dara, dafay bàyyi ba Mama mucc ak jàmm mu soog a rek def lépp lu mu bëgg a def, waaye yéenewu ko dara lu ñaaw. Ba tey ci kàddu yooyu muy xamle ne moom Mame Ndiaye Savon moo ko rek daal di woo di ko xamal ne ko ñu ngi yàq sa foire. Moom Dabay di ay kàddu yi nga xam ne neen daf ko yëkkati ngir leeral li nga xam ne moo dox ci diggante moom ak Mama Vulgaire. Daf ko doon dimbale, mais li ko Mama def ci foire ba lu ko naqari la, ndax daf ko tiim di ko saaga ci lu mu ko neexee. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Lii lañ leen indiloon ci actualité, ci li gën a fees ci wàllum people. Di leen jaajëfal ci ànd bi ak suñu ay programme yu Feeling Dakar TV. Di leen wax ngeen wéy di abonné, di partager ak like suñu ay contenu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.